Salif Sadio nag, ginnaaw ba mu bàyyee juróom ñaari jàmbaar yi nga xam ne da leen a tegoon loxo, ba mu ca noppee nag, dafa daal di jël ay ndaw rek daal di leen recruter. Wante yemu ca nag, li nga xam ne moom mooy ngànnaay yi Yaya Jammeh doon yor, moom la gàddu moom Salif Sadio di ko xeexeek armée bu Sénégal. Mu mel ni nag Salif Sadio moomu ci ak jaaxle sax la ne, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy armée bi daal di na ñuy jël base bu Tampi Nord. Mu nekk nag benn base boo xam ne dafa am solo lool, ndax ñi nga xam ne ñoo daan jël garab yi di koy yóbbu Gàmbi, foofu la ñuy jaar ngir fay seeni taxe bala ñoo jàll. Wante nag yemuñu ca, ndax Tampi Nord moom foofee tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jàmbaar yi ña ngay xeex ngir jël boobu lépp base bu Salif Sadio. Ñoom nag xam nañ bu baax ne Salif Sadio préparé woon na li ni mel, ndax xamoon na ne rek ginnaaw ba mu faatee ay jàmbaar teg ci it jàpp leen otage, xamoon na ne armée bi moom dina dal ci kawam. Moo taxoon mu préparé ko woon loolu ba daal di jël rek li nga xam ne moom mooy ay ndaw yu bëri, recruter leen, def leen ay rebelle. Foofee nag ca watu Kanilaay la di dëkkub Yaya Jammeh. Atika moom di Salif Sadio bu moytuwulee rek armée bi dina daanu, ndax ñoom armée bi dañoo décider rek daal di raxas zone yi nga xam ne rebelle yi foofu la ñu féetee. Ñoom nag di waa armée bi, ñoom it ñu ngay def seen kéemtalaay kàttan. Jamono yi nag dañu doon def ay bombardement ci yooyu le bërëb, wante fu mu nekk ni xeexu suuf daal la ñuy def ak Salif Sadio. Ñoom armée bi xam nañ ne Salif Sadio moom daa dëgër, wante it dinañ def seen kéemtalaay kàttan rek ba yooyu le zone yëpp ñu daal di koy récupérer ci loxo ya Atika. Ñi nga xam ne nag mooy Santé Jijo, ñoom ngir dañoo jóg rek ngir daal di amal ay waxtaan ngir ñu daal di teg xeex bi ci suuf. Wante dimanche ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy jàmbaaru Sénégal di armée bi ñi ngay jàmmaarloog rebelle yi. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag, mënuñu leen wax ñan ñoo ci ñàkk seen bakkan wala sax ñan ñoo ci am ay gaañu gaañu. Lañ leen mën a wax kay mooy am na ci askan boo xam ne ñi nga féetee ci yooyu le bërëb yi xeex yi di am, ñi ngay daw seen dëkk yi di dugg fa nga xam ne moom mooy Gàmbi googule. Noonee sa Gàmbi sax, kii di Adama Barrow daal di nay génne lu toll ni 60 million ci suñuy koppar ngir dimbale ko askan bi nga xam ne dañuy daw dugg ci boobu lépp dëkkam di Gàmbi. Yemu ca nag, nee na kenn koo xam ne joxuñu ko autorisation, maanaam muy rebelle yi daal, du dëgg ci boobu lépp mbir. Xam ngeen ne nag Salif Sadio génnoon na fi di artu ki nga xam ne moom mooy Adama Barrow, ne woon naka nag na nga génn ci xeex bi, ndax diggante nguurug Sénégal la ak Casamance nañ ci génn. Déedéet, moom kay diggante armée bi la ak moom Salif Sadio, ndax xam ngeen ne nag waa MFDC moom Salif Sadio benn pàcc la ci jiite, wante xeex bi moom boobu léegi mënu koo teg ci suuf. Abbé Diamacoune Senghor moom doon na def kéemtalaay kàttan ngir jàmm dellu si ci boobu lépp bërëb, wante Salif Sadio moom mooy le nœud du problème, moom daal mooy indi jafe-jafe ci yooyu le waxtaan ngir ñu daal di amal jàmm ci rebelle yi nga xam ne 1982 ba léegi ña ngay laaj seen indépendance te mënuñu koo am. Ñii di armée bi nag daal di nañuy def seen kéemtalaay kàttan rek, jël décision ne rek danañu raxas boobu lépp zone, te Salif Sadio nag bu sàgganulee rek danañu ko teg loxo, ndax combat yi tar gamu tar.